Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Iliman Ndiaye dafa tina jaloore tey ji, marqué waat na beneen but gannaaw boo xamee ne dafa dugaloon ci weekend bi nga xam ne moom la ñu weesu. Tey ji dugalaat na beneen bal, muy ñetti bal yoo xam ne daf ko dal di marqué ci quatre derniers matchs yi mu joué ak clubam boobu di Sheffield United. Iliman Ndiaye joueur la boo xam ne dañ leen ko faral di wax toujours, li nga xamante ne mooy manque temps de jeu, mooy li nga xam ne doon na ko tardel saison bi. Li ci ëpp daanaka dañu ko doon teg ci banc bi. Bi ñu door a yees daan na départ de jouer di dugal ay but, waaye amoon na fi ab diir boo xam ne joué wul woon. Li ñu seetlu nag mooy semaine yi passé waa ji da koy teg di ko joué la comme attaquant de pointe. Waaye li nga xam ne mooy ñeent match yi mu mujjee joué yëpp te mu titulaire ko, moom daf ci dal di marqué 3 bi, te match yi yëpp sax amul ci boo xam ne da ko joué ba mu jeex, dañu koy faral di remplacer. Waaye lu mën a xew moom, balaa muy génn terrain bi dina def li nga xamante ni moo ko war. Tey ji marqué waat na beneen bal comme ni ñu leen ko waxee, muy ñetteeli bal boo xam ne ci ñeent match la ko dal di dugal moom kii di Iliman Ndiaye. Voilà, comme toujours dañuy faral di jàll suñu message, kii di Aliou Cissé na def tout pour indi ki nga xamante ne mooy Iliman Ndiaye bi. Du sax bii yi muy dugal nii tax moo tax ñu koy wax, yàgg nañu ko wax, ndax talent bi nga xam ne moo ngi ci moom ak bëgg-bëgg bi nga xam ne nekk na ci moom, muy bëgg a jouer ak équipe nationale bu Sénégal, lii yëpp war na tax ba ñu mën ko woo. Jamono bii nag mu ngi ci forme, kon yaakaar naa ne waxtu bi jot na ngir ñu war ko mën a woo. Voilà, jamono yii nag xam ngeen ne Sénégal war na jouer ay match balaa yàgg, te match la yoo xamante ni xam nañ ne war nañ ci mën a génn. Te kii di Iliman Ndiaye, yaakaar naa ne waxtu bii lañ ko war a mën a woo ngir mu wane dëgg li nga xam ne moom la mënee balaa ñuy àgg ci yeneen compétition yoo xam ne mu ngi ci suñ kanam, fekk ñu xam ana boy bi lan la war a mën a indil Sénégal ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde wala CAN bee nekk ci suñu kanam. Ki nga xamante ne nag mooy Habib Diallo ak Strasbourg, ñoom tey ji dañoo dal di dégg maam wan ñii di Paris Saint-Germain daal ñoom li nga xam ne moom la ñu leen doon moom lañ doon wane ci saison bi yëpp, tey ji dëggal nañ seen bopp ci ne lu wér la. Xam nga Strasbourg ren ji saison bu ngandee ngande la ñu def, waxoon nañu leen ko fii ci week-end ba li ne ñoom ku leen Real ñu dem Ligue des Champions. Jamono yi mën nañu wax ne loolu la ñuy xeex. Tey ji dañoo dal di match nul seen diggante ak Paris Saint-Germain, 3-3 la match boobu jeexee. Habib Diallo nag titulairul woon, dañ koo tegoon ci banc bi. Xam ngeen ne moom daanaka moom day dugal lu bëree bëri ak équipe boobu di Strasbourg. Tey ji dañ ko doon noppal, duggoon nag ci li nga xamante ne mooy ci 69e minute. Waaye daal li nga xamante ne mooy Strasbourg dañoo dal di témboo seen diggante ak Paris Saint-Germain gi nga xam ne ñoom déjà gagné nañu li nga xamante ne mooy championnat boobu. Waaye Strasbourg ñoom yokkatuñu, dawuñu, daayuñu, wane nañu carrément ñii di PSG ne leen maanaam li nga xam ne moom ngeen bëgg moom la ñu bëgg, dañu bëgg jouer ci Ligue des Champions comme ñëpp. Donte ne Strasbourg dañu ko doon xoolee comme équipe bu ndaw, comme nañu leen ko waxee woon. Habib Diallo bi muy jógee Metz di fa signé, ñu bëri dañ doon xalaat ne kii nii fa mu jógee ak fa mu jëm lan moo ci tane, donte ne amoon na ay club yu ko doon topp ci Angleterre, mu mujjee dem di signé ak Strasbourg. Waaye daal ren ji moom li nga xam ne wane nañu ko moom surprise bu ngande ngande la foofu la ci Ligue 1 bi. Voilà, kon match boobu dafa match nul comme ni leen ko waxee, 3 bal ci 3. Mbaye Niang nekk international sénégalais bi nga xam ne moom ab diir a ngi nii boo xam ne joué wuloon ak équipe nationale bu Sénégal, man na 29 mois, maanaam lu jege 3 at, 2 at ak genn wàll wala lu ko lu ci topp, Mbaye Niang joué wul ak équipe nationale bu Sénégal. Xam nga waxoon nañu leen ko fi jamono yi mu waxee ne daal dafa bëgg a concentré wu ci clubam, maanaam daal xëñ na pareegul ngir continuer ak li nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal ak yemu ca waxoon yépp. Jamono bii nag moom Mbaye Niang dafa bëgg a dellu si, nee na ndax li nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal daal nekk na loo xam ne da koo manqué, tey dafa namm gaay yi. Voilà, bëgg na ñëwaat wanewaat li nga xamante ne mooy boppam ak sélection. Voilà, xam ngeen ne Mbaye Niang joueur la boo xamante ni daanaka diggante daaw ak ren dafa nekkoon koo xam ne amoon nay jafe-jafe ci clubam ak club bi di Stade Rennais. Balaa mu fay jógee di dem fële ci Arabie Saoudi ba dellu siwaat Rennes foofu, ba ni mu fay jógee di signé ji ak fi nga xamante ne mooy Bordeaux gi nga xam ne fa la nekk jamono bi. Nee na nag moom jamono yi mu ngi ci forme, li ma bëgg rek mooy ñëwaat équipe nationale bu Sénégal ngir wane boppam. Xam naa nag lii nag nekk na mbir moo xam ne bu ko Mbaye Niang waxee ci jamono bi dina jaaxal ñu bari, ndax Mbaye Niang kat bu ñu seetloo daanaka ba ñu jógee ci mondial ba ak bi muy bàyyi jouer ak équipe bi yàggul. Kon nag bu ñu toogee ba ñu qualifié waat ci li nga xamante mooy Coupe du monde bi, mooy wax waxi ñëwaat. Xam naa xel yi dinañu ne kii daal xam naa bëgg a demaat ci Coupe du monde ba képp moo tax muy war a mën a wax li nga xamante ni mooy ñëwaat ci di jouer ak équipe nationale bu Sénégal bi. Tey dafa nekk loo xam ne xëy na xel war na ci mën a ñaaw nag, duñu wax ne Mbaye Niang warul mën a ñëw parce que international sénégalais la. Voilà, dafa bàyyi France ngir war a ñëw défendre li nga xamante ne mooy couleur Sénégal, loolu yëpp dëgg la. Waaye nag bu ñu waxantee dëgg nag, Mbaye Niang joueur la boo xam ne xëy na bu fekkonte woon na ñëpp def nañu ni moom, maanaam koo xam ne da nga dem ba am jafe-jafe ci sa club, wala boog nga dem ba gis ne yow daal centré sa bopp ci sélection bi, nga dem beru wax ne da ngay bàyyi dégg nga maam mbirum sélection ba ca kanam, konoon yaakaar naa ne ba léegi Sénégal gagné ko li nga xamante ne mooy CAN. Ndax yaakaar naa ne ki nga xamante ni mooy Nampalys Mendy mii kenn ëppul ko woon problème, koo xam ne dem nga ba nga xam ne ci U23 ngay joué équipe réserve, joué trop ak équipe li nga xamante ne mooy Leicester City, Inscrire wuñ la sax ci li nga xamante ne mooy English Premier League wala Europa League, joué wula ci benn compétition boo xamante ni war nañ la mën a gis, te loolu yëpp biñ la convoqué ak équipe nationale bu Sénégal da ngay faral di ñëw, te boo ñëwee da ngay wane sa bopp. Yaakaar naa ne bu fekkonte woon ne ku mel ni Nampalys Mendy def na ni Mbaye Niang def, Bouna Sarr moom it def ko, keneen ak keneen koo xam ne xëy na am na jafe-jafe ci clubam def ko, kon yaakaar naa Sénégal gañeegul kan. Voilà, kon lii yëpp daal xëy na ay mbir la yoo xam ne ñun mënuñoo xam li ci biir yëpp, waaye daal li ñu xam mooy Mbaye Niang moom moo dëdd woon équipe bi, tey ji nag dellu si waat na ne dafa bëgg jouer si. Kon mbir mi dafa des ci loxoy ki nga xamante ne mooy sélectionneur bi di Aliou Cissé. Bu dee gis na ne kii di Mbaye Niang war na ko mën a indil dara, na ko woo mu ñëw. Waaye daal jamono bii daal ak waxtu bi nga xam ne ci la ko annoncé nekk na loo xam ne daal tey na xel ñu baree bari. Loolu daal lañ ci mën a wax ci gàttal. Buñ jógee ci loolu dañuy wax ci ñii di waa Real Madrid yi nga xam ne dañu war a jouer niki suba match boo xam ne bu am solo la, ndax benn poñ la ñuy wut ngir war a mën a gañe li nga xamante ni mooy La Liga bi. Waxoon nañu ko fi niki démb. Leen li nga xam ne moo xew tey mooy liste bi nga xam ne mooy joueur yi ci war a footballé dafa génn, waaye nag mu am loo xam ne daf ci doy waar, ndax kat bu ñu xoolee Real Madrid fii seen défense bi maanaam mën nañu wax ne ñett ñëpp kenn teewul. Ki nga xamante ne mooy David Alaba dafa am li nga xamante ne mooy blessure, xamoon ngeen ne dafa gaañu ci match bi ñu doon joué seen digganteeg Man City sax dafa dal di tàmbali jongante gi te àggalewul ko ndax gaañu gaañu ba. Buñ sukkante ko ci kayiti xibaar yi wérul ba fii ñuy waxee taneegul. Waaye nag Militao ak Nacho Fernandez bi nga xam ne ñoom la ñu jàppoon ne ñoo war a assurer mbir mi, ñoom ñaar ñëpp dañu am suspension, kenn du mën a joué ci match boobu, kon ñoom foofu amatuñu arrière central. Léegi nag ki nga xamante ne mooy Casemiro, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi xëy na mooy koo xam ne war nañu ko mën a forcer mu jouer comme arrière central. Xam nga moom sax dafa jógee ci gaañu gaañu, waaye jàpp nañu ne niki suba amaana dina mën a jouer. Moo tax kayiti xibaar li ñu biral mooy Casemiro kon xëy na mooy wàcc jouer ci li nga xamante ne mooy axe bi. Foofu nag dina nekk loo xam dina yéeme ànd ci ak Vallejo boo xam ne mën nañu wax ne bi saison bi tàmbalee ak léegi li ñu ko gis bariwul ndax amul temps de jeu, joué la wuñu ko. Kon bu dee Real Madrid dañu wax ne dañu bëgg a gagné li nga xamante ne mooy championnat bi niki suba, mën na nekk lu jafe ci ñoom. Amaan na sax du ñu feetu suba ndax Espanyol du équipe boo xam ne dégg nga maam ñeexu ñebbe la, da nga ñëw rek jaar ci kawam jàll, rawatina nga am absence yu toll nii, amuloo défense bu dëgër, nga ne da nga war a mën a feetu li nga xamante ne mooy championnat. Loolu mën na nekk loo xam ne xëy na amaan na ni ñu ko njortoo du ñu demee. Beneen mbir bu xew mooy kii di Karim Benzema bi nga xam ne dañu waxoon ne dañ koy noppal moom ak Luka Modric yëpp. Kii di xibaar biral nañu ne Karim Benzema de jàpp nañu dina ñëw ci match boobu te dina titulaire. Lan moo tax Gareth Bale bi nga xam ne moom lañ bëggoon a titulaire loo ci match boobu, xam ngeen ne moom dafa dal di dégg maam karabaane waat ndax moom dafa jàmbat ne dafa am gannaaw guy métti, te mbir la moo xam ne bii mooy ñaareel bi yoon ne nañ ci saison bi Gareth Bale di ko def, ndax match bi nga xam ne Real Madrid ñu ngi ko doon am seen diggante ak FC Barcelone, Karim Benzema bi mu amee blessure ba Real amuñu li nga xamante ne sax mooy attaquant de pointe, Bale lañu bëggoon a jouer loo ci match boobu. Bale ne moom bañ a jouer moo taxoon mu ne moom itam dafa amoon gannaaw guy métti. Bii ñu bëgg a noppal Benzema war a indi Bale, mu ne dégg nga maam dafa am gannaaw guy métti. Léegi nag gars yi dem nañu ba xam ne lii yëpp Bale daf koy def ngir bëgg a bañ a jouer ak ñi nga xamante ne ñoo di équipe bu Real Madrid bi. Moo tax nee nañu dinañu teg ay sanction ci kawam moom kii di Gareth Bale, donte ne li des ci contrat bi bariwul, waaye li nga xam ne daal mu ngi koy def dem nañu ba gis ne daal maanaam ay tappale la, te loolu nag nen duñu ko bàyyi mu jàll. Voilà, kon loolu mooy li nga xam ne mooy xew. Bu ñu xoolee match boobu comme ni leen ko waxee, Hazard du ci bokk, Alaba du ci bokk, Jovic du ci bokk, Bale du ci bokk, Nacho Fernandez du ci bokk, Militao du ci bokk. Voilà, ñii ñëpp dañuy joué ci li nga xamante ne mooy jongante googu Real war a am seen digganteeg Espanyol. Ki nga xamante ni mooy James Rodriguez bi nga xam ne ancien joueur Everton la, Monaco, Porto, Real Madrid, club yi yëpp jaar na ci. Kayiti xibaar dañoo biral ne kat amaana dina dellusiwaat Europe gannaaw boo xam ne mu ngi woon fële ca Qatar ci club bi nga xamante ni dégg nga moom la ñuy wax Al Rayyan. Kayiti xibaar la ñu biral mooy Aston Villa, West Ham United yëpp bëgg nañu ko signé moom kii di James Rodriguez, dégg nga maam daal di koy delloo si foofu la ci English Premier League bi. Ki nga xamante ni nag mooy Ralf Rangnick bi nga xam ne mooy tàggat Manchester United, kayiti xibaar dañoo biral ne jamono bi nag officiel na, moom mooy entraîneur bu Autriche. Autriche daal dinañu tabb kii di Rangnick muy seen entraîneur gannaaw boo xamee ne kat moom li des ci saison bi rek moo ko dese ak Manchester United, waaye dafa amoon yeneen ñaari at yu mu signé woon ak ñoom, moom dafay nekk comme consultant. Voilà, waaye nag ñaari at yooyu mën na continuer de, nee nañu loolu contrat ba day wéy, waaye daf koy boole ak liggéey ba nga xam ne moom la am fële ci Autriche muy équipe nationale bu Autriche. Moom kii di Rangnick moo leen di tàggat gannaaw boo xam ne Erik ten Hag moo war a ñëw nekk entraîneur bu ñii di waa Manchester United. Ki nga xamante ne mooy Mauricio Pochettino dafa dal di weddi li nga xamante ne moom la ñu bindoon fan yi la ci kayiti xibaar di xam le ne moom ak Mbappé yépp dañuy des foofu la ci Paris Saint-Germain. Tey ji dal dina koy weddi. Ñu ngi fa liir fan yi yépp kayiti xibaar di bind ne Mauricio Pochettino moo wax ne moom ak Mbappé dañuy des foofu la ci Paris Saint-Germain, te loolu lu leer la. Tey nag bi ñu ko laajee daf ko weddi ba mu set wecc, nee na moom mosul wax loolu ba mu ngi sax mu ngi dànkaafu ñi taskati xibaar yi ñu bàyyi xel bu baax a baax ci li muy bind. Nee na moom loolu kon weddi na ko, moom waxut loolu.
Ki nga xamante ne mooy kii di Lewandowski nag, kayiti xibaar dañoo biral ne day moom jamono bi amaana dina dem fële nga xamante ne mooy Barcelone de, ndax kayiti xibaar dañoo biral ne ñii di Bayern pare wu ñoo bàyyi kii di Lewandowski mu dem. Jamono bi ci waxtaan bu métti la ñu nekk ak moom ngir mu des foofu. Waaye nag kii di Lewandowski, Barcelone dañu ko tegal, dégg nga, salaire bu toll ci 30 millions d'euros par an, at bu jot, maanaam 30 millions lañ ko bëgg a fay ci at bu nekk. Loolu nag war na ba kayiti xibaar biral nañu ne amaana kon kii di Lewandowski mën na bañ a déggoog ñii di waa Bayern daal di signé foofu la ca Barcelone. En tout cas li ñuy xamle mooy jamono bi waxtaan bi moom mu ngi daw diggante agent ak ñii di waa Bayern Munich. Barcelone ñoom dañuy daal di tuxu ndax seen stade bi dañuy koy defar muy Camp Nou. Stade bii nag la ñuy continuer di footballé. Loolu nag mu ngi tàmbali ni ki saison 2023 2024, maanaam déwén la ñu tàmbali loolu di jouer ci stade bi nga xamante ne stade olympique la. Foofu la ñuy commencé footballé fekk balaa ñuy pare ci li nga xamante ne mooy seen stade boobu nga xam ne dañu koy defaraat muy Camp Nou. Ki nga xamante ni nag mooy Jürgen Klopp dafa daal di addu ci mbirum ki nga xamante ni mooy Sadio Mané ak Mohamed Salah. Moom nee na de moom waxtaan na ak ñoom te ñaari joueur lañu yoo xam ne nee na ay joueur Liverpool lañu, te it ay légende lañu foofu la ci Liverpool. Voilà, ay joueur lañu yoo xam ne yu ñu ràññee la te dañuy wéy di leen fàttaliku. Loolu nag yaakaar naa moom la ñuy tuddee li nga xamante mooy ay légende. Nee na nag moom waxtaan na ak ñoom te ku nekk ci ñoom dafa bëgg a des foofu la ci Liverpool, continuer li nga xamante ne mooy football ci club boobu. Te it ñi nga xam nee na ñi nga xamante ñoo direction bi ñu ngi, dégg nga maam, jël seeni matukaay ngir war a yokk li nga xamante ne mooy seeni contrat, ñoom ñaari joueurs yooyu di Salah ak kii di Sadio Mané. Nee na it li nga xamante ne moo aju ci mbirum Ballon d'Or, nee na Ballon d'Or boobu ñuy wax, mu ne ah ñoom bu fekkente ne di dem nañ ci li nga xamante ne mooy final Ligue des champions yi, kon dina leer ne dinañu am li nga xamante ne mooy Sadio Mané wala Mohamed Salah ci nominé yooyu ci li nga xamante ne moo aju ci wàllu Ballon d'Or. Loolu la kii di, dégg maam, Jürgen Klopp dal di mën a addu ci li nga xamante ne moo aju ci ñaari joueurs yile. Voilà gars yi, li mooy li fi gënoon fes ci kayiti xibaar yi. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.